Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi am mbégte bu yaatu dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce, ni ñu koy amalee àllarba bu jot ci waxtu bi. Mu yemoo nag ak Faram Facce bi nga xam ni moo njëkk ci atum 2025. Ci noonu dañuy ci profito rek di leen déwénati, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Baalu àq bi nag amaluñ ko, baalu àq bi amaluñ ko àpp, ndax koo xam ni daanaka àllarba bu jot mu tàbbi ci sa kër, tàbbi ci sa salon, wax lu la neex, wax lu la naqari, def lu la neex, def lu la naqari. Yaakaar naa ni loolu du ñu amee occasion bu mel nii, dañ ciy profité rek di leen déwénati, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla itam at bii nga xam ni moom la ñu dugg muy 2025, Yàlla defal ñu ci tawféex, ni ko Youssou Ndour di waxe, tawféex boo xam ni tawféex bu yaatu la. Ñu ñaan suñu Borom defal ñu ko ci at mi nga xam ni mooy atum 2025. Ci noonu moo profité ci di déwénati ak di baalu àq kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci GFM ak ñi nga xam ni ñoom ñëpp laa fiy liggéeyandool, waaye di beral baalu àq ak déwénati ñi nga xam ni ñooy seetaan Télévision Futurs Médias, rawatina émission bi nga xam ni mooy Faram Facce. Di leen jéggalu bu baax, parce que jéggalu bi, ni ma ko waxee, mënul am app, ndax rëcc-rëcc yi dafay bëri ci émission yi nga xam ni dañ koy def, rawatina émission boo xam ni maanaam synopsis bi dafa xaw a doy waar, dafa contradictoire, li ci neex nit daanaka dafay néew. Am na sax lu ci neex nit daanaka lu bari, waaye loolu yëpp taxul. Li ñu bëgg rek mooy ngeen xam ni luñ ci mun def ngir gindi askan wi ak leeraange mooy li ko sabab, waaye leneen taxul. Kon nag ñu baalu leen àq te jàpp leen ni baal nañu leen àq. Ñu ñaan Yàlla nag fekke ko ay déwéni déwén. Bu naree ñaaw, maanaam ren gi, Yàlla na mel ni daaw, ndax fekke nañ ko, tetal nañ ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag seen émission bu njëkk ci atum 2025, ñu am ci gan mu nekk kilifa ci parti bi di PASTEF, waaye nekk kilifa itam ci Touba. Serigne Cheikh Thioro Mbacké lay wuyoo, nekk vice-président ci Assemblée nationale, nekk coordonnateur départemental bu parti bi di PASTEF ca Mbacké. Moom la ñuy recevoir, mbokk yi, tey seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Sëñ bi Mbacké, maa ngi lay nuyu.
Pape Ngagne, maa ngi lay fay.
Am nañu mbégte vraiment ci dalal la.
Fii la ëppee.
Jërëjëf Mbacké.
Bala ñoo tàmbali di nuyu mboolem àdduna bi, mboolem fu ñu waaye mën a seetaan ci biir réew ak ci bitim réew. Bala ñoo tàmbali nag di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñ Borom yàggal ko fi loolu tam wér, di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yépp. Ku wax rajab di nga tudd Cheikh Mamadou Fadal. Ñu ngi nuyu njabootu Cheikh Mamadou Fadal bu baax a baax. Ci bopp ba Sëriñ Abul Baraka ne ca. Di nuyu nag sama yaakaar àdduna ak alaaxira, Alaaji Seexu Naam Sëñ Fàllu. Di ñaan Yàlla màggal gi ñu séntu, ñu egg ci jàmm, def ko ci jàmm. Di ñaan at mu bees mi ñu tàbbi, suñu Borom def ci ay xéewal te gën a tàppi xol yi. Di ñaan tamit émission bi ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te ñaan Yàlla it bañ feex lu ñuy xeebe.
Incha Allah. Wax naa ko léegi, vice président de l'Assemblée nationale, troisième vice président nga foofu.
Waaw.
Ci Assemblée nationale. Sa loolu du compliqué ci sa jàng bu soriwul trop, wala amu ci benn jafe-jafe?
Déedéet.
Par exemple nga war a présider Assemblée nationale bi.
Déedéet, pour man du compliqué. Bala maa tàmbali di rectifier rek, man coordonnateur Pastef commune bu Touba la.
D'accord, commune.
Coordonnateur département Mbacké, maa ngi koy nuyuwaale honorable député Ahmadou Lo la.
Waaw, maa ngi ci.
Waaw, maa ngi koy nuyuwaale bu baax. Pour man du àdduna lu compliqué amu ci. Ginnaaw waxuñ booy présider forcément da ngay wax nasaraan. Kon jàpp naa ne loolu lu ci compliqué wala lu ci jafe amu ci. Te ñi seet ba teg ma ko, jàpp naa ne xam nañ ne mën naa ko, moo tax ñu def ma ko. Kon dañuy ñaan rek liñ séntu ci man ba tax ñu def ma ko, Yàlla buñ ci am dara lu ñu rëccu. Ndax réew mi it day wane ne ñi ko jiite am nañ beneen gis-gisin bu bokkul ak ñi ko daan jiite ni ñu koy gisee. Forcément da ngay doon doomu daara, politique ba egg fenn fi, bu fa la jotee ñu jox ko ñu jaar ci école français bi. Loolu jàpp naa ne war nañ ko mën a changer. Ku ci nekk lay sa responsabilité ak fa sa tolluwaay, ñuy jox la ko nga jéem koo doxal sa kem lay kàttan.
D'accord. Mbaxana bi de tey indiwuloo ko, lu tax?
Dama ko fàtte rek.
C'est-à-dire mbaxana mi, sëñ bi, ni nga koy wengale yéeme na de, jaaxal na ñu bëri de.
Ah, loolu du dara, loolu du dara tam yaakaar naa benn jafe-jafe amu ci. Xam nga yow moom murit nga, di nga neex a waxal ci loolu. Ab murit moom ginnaaw sol mbaxana, xëy na daf koy neex mu def ko, du ko neex mu def ko. Te heure boo ko solee, boo gisee ku la mag wala sa kilifa, forcément da nga koy summi. Kon jërul nga di ko sol ba mu egg ca bopp bi, da nga koy teg ci cat rek ngir summi ko bañ laa bett.
D'accord. Alors, mais xam nga ni def ngeen séminaire boo xam ni wax nañ comportement yi député war a am Assemblée nationale.
Waaw, loolu moom bokk ni ngay tege mbaxana bokk ci moom.
Xam nga ni ah Non, mais wengal mbaxana.
Ah déedéet, bokk ci séminaire li ñuy wax. Te problème amu ci, ndax heure bu may yéeg du ma ko bàyyi xel, du ma bàyyi xel ni ma tege mbaxana mi sax. La may wax moo may gën a yitteel ko mbaxana mi.
Waaw, mais boo ko xoolaatee di nga jàpp ndax correct na, correctul, ànd na ak.
Non, pour man jàpp ma loolu, jàpp ma ne dina am benn polémique wala dina am benn coow wala man mi ko sol jublu naa ci dara, waaw.
Non, mais xam nga aussi ci kilifa d'abord, ci honorable député, ci vice-président Assemblée nationale, mais jekk na boo taxawee Assemblée nationale nga defar sa mbaxana ba mu correct, sëñ bi.
Ah, loolu Yow yaa gisee noonu rek, waaye loolu.
wax fa dëgg Yàlla. Non, amul gisee noonu, loolu kay xanaa loolu.
Xanaa day woo seedaan El Hadj Mouhamadou leen Baar, xalifa Serigne Touba la, te ni ma solo mbaxana la ko daan sole de. Xanaa moom dafa correct wutoon war a dafa.
Non, xoolal, man waxuma loolu. Assemblée nationale lay wax ak député bi muy Cheikh Thioro, moom laay wax, c'est-à-dire colinu mbaxana bi, c'est-à-dire tey bu subaa da nga koy defaat quoi.
Dama ci roy El Hadj Baar rek. Buñ ma yóbbu woon ba palais bi Jobaay dañ nekk, noonu laa koy sole, amu ci benn complexe. Dama ci roy Cheikh Mamadou leen Baar rek.
D'accord. Alors sëñ bi, dëkk bi yëngatu na temps yi de ci Jakarta yi. Ndax loolu amu leen ci mbetteel?
Ah déedéet, ginnaaw ñun ñoo woote jub jubal jubbanti, te jàpp naa ne loolu da nga koy dugal ci cadre boobu rek. Ndax am réew nag buñ ko dee wax, dañoo war respecter règle yëpp. Te ku nekk gis na ñu yor Jakarta yi, am nañu ñu am yéene liggéey, yéene dimbali seen i waajur, mais am na ñu bëree bëri ñoo xam dañ cee rax te bokkuñ ci. Gis nga agression yi am Dakar ba ci Touba gi ñu dëkk sax, da ngay gis ne lu ci ëpp ñu yor ay Jakarta di supporter ay nit ñoo koy def. Kon buñ ñëwee ñu ne dañ leen bëgg identifier pour ràññeet leen, pour xàmmee leen, loolu jàpp naa ne ñoom lay gën a dimbale. Te buñ ko comprendre noonu rek dina yomb. Te lu ñuy def lu mel noonu ñu jiital ci waxtaan, jàpp naa ne wàññiwul dara. Te gouvernement bi ci loolu leen woo pour jëm leen organiser ba seen métier ñu gën koo teg ci professionnalisme, li ci yoon ñu jëm ca jot seen àq, seen yelleef rek. Mais fi mu toll nii moom sowete wuñ ko noonu, te jàpp naa ne dinañ ci gën a yaatal, gën ca waxtaan.
Ah non, est-ce que waxtaan bi warul woon a jiitu?
Waaw, moo jiitu. Xëy na ñoom liñ jàpp rek mooy liñ leen teg dafa jéggi dayoo, dafa jaaduwul. Te ñu ci bëree bëri jot nañoo dem identifier seen bopp, mais am na ci ñoo xam ne gisewuñ ko noonu. Mais ñi ngi gën a continuer waxtaan, te jàpp naa ne solution dina ci am quand même, ndax ci Sénégal lañ bokk, mais il faut que nag seen métier mu ñu organiser ko.
Waaw, mais balaa solution di am, est-ce que yàqu-yàqu du am?
Non, yaakaaruma ko.
Non, si, yàqu-yàqu mën na am, parce que li nga xam ne gis nañ ko tey Kaolack, ñu taal pneu yi, baare tali bi, loolu ñu gis ko Diourbel, gis ko Tambacounda, dégg ko Ziguinchor, dégg ko Sédhiou, dégg ko Kolda. Est-ce que loolu bu continuer, mouvement boobu mënul gën a compliqué?
Déet, loolu lépp dañ leen woo ci ak dara rek, ndax ñoom sunu njaboot ci lañ bokk. Te am réew mënoo koo jiite ba pare daw sa ay responsabilité. Booy woote réforme yu mel noonu, il faut que dina ànd ak coow tuuti, mais da nga koy assumer. Te jàpp naa ne ñoom ñu ko woote ne dañoo war a woote waat defaraat secteur boobu, xam nañ lan moo ci nekk ci ay conséquences moo tax ñu def ko. Kon li may woo ndaw ñi rek mooy defuñ ko pour xañ leen li ñuy liggéey. Defuñ ko it pour ñëw leen doole, defuñ ko it pour bodd leen ci Sénégal. Dañ ko def pour gën a organiser seen métier bi. Ndax yàgg nga dégg Sénégal ñu ne Jakarta fiir na nit, kooku faatu na, borom Jakarta bi daaw na, mënoo ko identifier. Kon il faut que.
Mais loolu dañ koy dégg sax ci oto.
Waaw, mais quand même borom oto
Dañ koy dégg ci oto bu am numéro, ami kayit, am
Mais Pape Ngagne, loolu doyul nag, ndax oto bu ñaaree li nga ko ciy dégg te duñu identifier borom oto bi bëriwul. Oto bu amul kayit moom bu rombee Mais bu rombee Doo ci dégg ñaari fa ñett jàppuñ borom oto bi, ndax dina fekk ñu identifier ko.
Fiir na ko, daw na moom, dégg nañ ko ci Jakarta rek.
Mais koo xamante ni yor na ab Jakarta, supporté nit, këf moto ja, këf téléphone bu jàmbur wala këf saako bu jàmbur, loolu quand même il faut que ñu identifier leen. Te jàpp naa ne état bi ko def, ni ma ko waxee léegi, jubluwu ci buntu xatal leen war a mu jëm leen néewal daal, da koo def rek pour jëm leen organiser, pour jëm organiser seen métier bi. Waaw, bu ñu ko comprendre ni doon daal dina yomb trop.
Waaw, léegi man dama ciy dégg ñi naan dafa gratuit, maanaam dañ ko def ci lu yomb, ci dara. Ñii naan am na lu ñu leen di fayeeku, ñii ñi ngi wax ba 300 et quelques mille, ñii ñi ngi wax ba lu ëpp loolu. Lan moo ci am exactement, loo ci xam?
Li ma ci xam daal mooy am na lu ci nekk lu gratuit, mais du lépp moo gratuit. Li ci état moom lépp lu gratuit la. Mais bu dee jëmmi matricule yi nga xamante ni moom la ñuy def ci moto yi, loolu société bi ko moom, société privée la. Comme que état bi moomu ko, état bi mënu ko, mënut a dindi frais yi. Ku bëgg da ngay dem jënd sa plaque, mais li nga xamante état bi moo ko war a def.
Mais état bi mën na ko subventionné.
Waaw, mais mën na ko subventionné, mais ginnaaw Waaw, loolu tax ma ne il faut que ñu jiital waxtaan, comme ñu waxtaanaat, ñu xool ba xam état bi day dem waxtaan ak société boobu, xool nu mën a jënde part yooyu, mën leen ciy dimbale.
Mën na ko subventionné.
Mais daal li ci wóor ba wóor mooy état bi du néewal doole askan wi, te xam ne loolu ay xale yu bëree bëree bëri ñoo ci yaakaar pour dundal seen i waajur. Ay xale yu bëree bëri ñoo ci yaakaar pour yor seen famille. Kon loolu mënut a ñëw rek ñu kase ko noonu ci zéro. Jàpp naa ne lu ñu gën a dem waxtaan dina gën a am solution, dina ci gën a am, te tàmbali na, ndax ministre du transport woo na leen pour waxtaan, ñu gën a xool nu ñu ko gën a organiser daal.
Alors daanaka léegi ngeen def fi lu jege at tey, boo ma doon tënkal ci at boobu, lan la fi régime bi ngeen bokk def, lan nga may wax?
Waaw, bëri na, mais li ma ci gën a mar.
Bëri na nga ma wax de.
Waaw, bu ma nee bëri na rek, boo ma dégloo tuuti dinaa wax li ma ci xalaat. Li ma ci gën a marqué rek mooy, xam nga réew mi fi ñu ko jotee umpul benn Sénégalais ci yàqu-yàqu, fi ñu ko jotee it umpul benn Sénégalais ci ay dégâts yoo xam ne régime bi ñu wuutu def nañ ko ci. Kon bu ñu ñëwee ñu ne dañoo woote jub jubal jubbanti, Ñu ñëw tasanteeg.
Yàqu-yàqu yi mooy taal yi, toj yi wala?
Bu ñëwee mu dajeeg Mais bu ñëwee mu dajeeg waxtu nawet, état bi fi nekkoon yoreel opérateur yi lu mat cent et quelques milliards, ñu koy natt ci 140 milliards.
Ndax mooy taal yi ak toj yi?
Ñun baykat yi nekk ci monde rural bi doon tiit ne ren duñu amu jiw. Man ma nekk yàgg nekk Assemblée nationale, dégg opérateur yi, ndax am na sama naataango yi député yoo xam ne ay opérateur la ñu woon, dégg ñuy topp ministre des finances ak ministre bi yor agriculture.
Ngeen fekk fi koppar yuñ ko fayee.
Waaw, ma eggal rek, Pape Ngagne.
Ngeen fekk fi koppar yuñ ko mën a fayee.
Dégg sama mbokk opérateur yi nekkoon assemblée, li ñu daan wax ministre agriculture di ko wax ministre des finances, bor boo xam ne 2021 la woon, 2022, 2023 ba 2024, état bi nanguwul ko woon a fay. Kon bu ñu ñëwee ñun ñu ne bor boobu dinañ ko fay, maanaam dinañ fay 69 milliards yi nga xamante moo jot a leer, li ci des dinañ ko audit, bu leeree dinañ ko fay. Teg ci jox ay garantie opérateur ne leen jox leen jiw, dinañ jël en charge fay leen. Su ma jumul, barki dem ministre agriculture bi mu wootee réunion jam ñaajo nee na bépp opérateur bu joxe woon jiw feeg le 31 janvier dinañ la fay. Kon loolu ay innovation la yoo xamante ni ñun baykat yi am na ci satisfaction, ndax bu ñu génne woon xaalis rek encadré bay ab encadré opérateur ne leen joxe leen jiw.
Waaw, non, mais noonu ngeen kontaane ci jiwu gi, noonu ngeen kontaane ci engrais bi, noonu ngeen kontaane ci rendement bi.
Bu ñu génne woon xaalis rek.
Non, sëñ bi, xam nga nag ni ñu ko bëgg a doxale nag mooy Pape Ngagne, du ma la déglu, damay wax li ma bëgg a wax. Loolu nga ko bëgg a defee.
Damay eggale.
Non, mais attends, di nga eggale nag, mais xam nga ni nag ni nga ko bëgg a defee nag, sëñ bi.
Déedéet, il faut que ma eggale, Pape Ngagne.
Attends.
Xam nga tey jii bu ñu génne woon xaalis rek subventionné ko te encadré wuñ opérateur yi lu baax, mais dañ cee teg jël armée bi ak gendarmerie ne leen fexe leen ba jiw bi egg fi mu war a egg, ñi ci war a jot jot ci. Loolu ay innovation la te am na satisfaction, ndax man campagne naa législative 2022, dem naa ci monde rural bi sur 16 communes sur département, parce que 16 communes yëpp def naa ko. Dégg naa baykat yi li ñu daan jàmbat. Da ngay dem ci baykat boo xam ne daan la man kat nawet bi jàll 5 kilos gerte laa jot. Campagne bi jàll jaaral na fi mboolem fu ñu jaaroon, bi ñu fa jaaraatee li ñuy wax mooy boo leen eggee santal leen ñu président de la république ak ministre agriculture ak premier ministre, ndax ku daan jot 5 kilos ren jot nga 50 kilos, ku daan jot 50 kilos ren jot nga 100 kilos.
D'accord, léegi ba nga béyee ba pare, yow béykat bi, ndax génn nga ci ak ren gi ak daaw boo ko comparé lan moo gën ci mbay, ci gerte gi rawatina?
Xam nga Pape Ngagne, dafa am loo xam ne nekkul ci loxol état bi.
Ah kay.
Déedéet.
Ah kay, non, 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 ci loxo état bi la nekk. Waxuñu li nekk ci loxo Yàlla, loolu ci loxo Yàlla la nekk.
Moo tax mu bëgg laa.
Mais dama ne jiw bu baax, engrais bu baax, loolu ci loxo état la nekk ak séddale bu baax.
Jërëjëf. Xam nga état lu man mooy génne xaalis, encadré opérateur yi, joxe jiw.
Waaw.
Yëmu ci joxe jiw, mu ne gendarmerie yi ak armée bi na ngeen fexe ba képp kuy yóbbu ci seko yi na yóbbu jiwu qualité, jiw bu baax. Ku ko yóbbul, baykat bu ko signalé ne ki indiwul jiw bu baax, na ko delloo si indiwaat jiw bu baax. Kon loolu nag damaa jàpp ne askan wi lañ gën a war a encadré, ñu xool ñoom li ñu jël lan la, ndax li ñu jël mayuñ leen ko. Encore une fois, opérateur bu ñëwee indi aw jiwu te jiwu bi melut na nga bëgg, yow askan wi yaa war a dénoncer ne ko kii jiwu mu fi indi baaxul, mu ñëw jëlaat ko yóbbu. Loolu responsabilité askan wi la, du responsabilité état. État li man mooy teg condition yëpp. Te yëmu ci, def na ko, te jàpp naa ne mbay mu ñor ak mbay mu ñàkk ñor ak mbay mu baax, mbay mu bon moom loolu ci loxol suñu borom la nekk. Mais état bi moom li waroon def ci côté boobu, lii dëgg te dëgg mooy def na lépp.
D'accord. Alors xam nga li ngay wax ni sëñ Cheikh Thioro, béykat yi ñu ngi lay déglu, te itam ëllëg ñu wax la li ñu dingat la ci li ngay wax lu yomb la. Ba tax na dama bëggoon nga wax leen maanaam gerte gi ñu leen jox gerte gu baax la, certification bi ñu ciy wax ndax am na ci, ndax dajale na kooku mooy benn. Ñaareel bi, engrais bi ñu leen jox ndax engrais bu baax la. Mais loolu c'est important nit ñi xam ko, muy intrant yi ak mbay mi. C'est-à-dire loolu su dajaloo nawet bi ak lu mën a xew, mais dinañ ci mën a am dara lu tane. Mais xoolal ñi nga xam ne ñoo béy seen gerte bañ ko deqee, mais gis nga li ci génn, xam nga ni loolu daanaka ngooñ kese la, moom la ñuy jàmbat. Loolu ndax nawet bu bon moo ko indi, wala jiw bu bon moo ko indi, wala engrais bu bon moo ko indi?
Xam nga li ma lay wax foofu rek mooy li ma la tontu woon léegi. État li mu man moom la def, mooy wax opérateur yi na ngeen yóbbu aw jiwu bu baax, jiwu qualité, ba pare ne armée bi ak gendarmerie Nañ ko encadré, ba pare ne baykat yi jot ci jiw bi, ku ñu indi lu baax na nga ko dénoncé, ki ko indi delloo yóbbuwaat ko.
na ko encadré.
Loolu la état man. Ku ñàkk fayda nag bañ jox la jiw woo xam ne du jiwu qualité nga ji ko, kooku ci yow la. État li mu mënoon def na ko. Loolu mooy responsabilité état.
D'accord, mais ren ci gerte xayma ñi ngi wax ay tonnage, ñi naan 300 000 tonnes, ñi naan 500 000. Lan moo ci am?
Loolu moom pour ñu mën koo xam, il faut que dinañ dem ba ci kanam tuuti. Pour le moment daal Sonacos moom ñi ngi jënd te amagul nañ satisfaction, ndax boo demee ci Sonacos yi ne ci Sénégal yëpp di nga gis ne ñi ngi indi ay camion gerte di ko décharger.
Ñi joxe ñi ngi leen di fay seen xaalis.
Ñiy joxe ñu ngi leen fay. Bu ñu leen bay, baykat moom bu wàccee gerteem te fayuñ ko di nga dégg coow, te ren déggoo ko coow.
Kon loolu dañ ci félicité directeur Sonacos bi, logique bi mu tàmbali na ko eggale noonu.
D'accord.
Bu ko defee baykat dañu am satisfaction bu baax a baax.
Alors ci bilan bi lañ nekk ba tey de.
Waaw.
Lan nga ci yokk?
Waaw, li ma ci yokk rek mooy, xam nga ñun li ma wax léegi ci mbay mi, ndax mbay moo ñu ñun baykat yi. Ci la ñu gën a am satisfaction.
Bu dee ci mbay mi de, xam nga ni moom bilan boobu loolu taxul ñuy wax bilan.
Waaw, déedéet, comme bu ma nee la du bilan, xam nga xam nga nag, xam nga Pam Ngañ Pam Ngañ Pam Ngañ, lii dëgg te dëgg, bilan kenn mënu ko def ci un an.
Loolu moom taxul ñuy wax bilan bu Loolu moom taxul ñuy wax bilan bu baax, waaw. Non, xam naa ko loolu. Ku ne xam naa ko, mais par exemple bu fekkente ni ay nit la yu taxaw ni jox leen ñu réew mi, ci 2 weer dañ koy defar.
Déedéet, loolu.
Non,
Non, Pam Ngañ, il faut que nag débat bi gën a sérieux. 2 weer kenn mënu ci defar réew. 2 weer Non, loolu kenn mënu Pam Ngañ, loolu mosoo dégg kenn wax.
Kon ñi ko doon wax sérieux wuñu. Non, kon ñi ko doon wax sérieux wuñu. Non, dama ni ñi ko doon wax.
Pam Ngañ, loolu kenn mosoo mu déedéet.
Kon ñi ko doon wax sérieux wuñu.
Déedéet, Pam Ngañ, loolu mosoo dégg kenn wax. Man mosuma ko dégg. Mosuma dégg benn homme politique bu taxaw ne 2 weer ma defar réew, mosuma ko dégg. Su ma ko déggoon ne la dégg naa ko, mais mosuma ko dégg. Te 2 weer homme politique bu taxaw ne dinaa ci defar réew mi, man la munta nekk. Ah, ndax ñun tamit yoruñ nopp yoo xam ne lu ñu dégg dañ koy gëmit.
D'accord. Alors en mandat bi 5 at la, ci at xanaa mën nga ma ne lii teg nañ ko ci sax.
Dama ne Pam Ngañ, doomu olof nga.
ñu rombee par exemple mbéy moom nga ma wax ni.
Olof Njaay mooy faral di wax ne diggante sol yére ak sum yére, lu mu gàtt gàtt yaramu neen dina ci amu yoon. Ak kër lañ donn, kër gi ñu donn dinañ xam nan lañ ko donne ak ci lan lañ ko fekk. Ci diggante bi organiser nañ ay élection anticipée, Yàlla may nañu majorité, te nee woon nañ dafa am ñu jël seen alal, te ñu ko jël dafa am lu yoon wu leen mën a topp. Teg nañ fi haute cour de justice, na Sénégal yi ubbi seen bët xool liñ leen dig ci 5 ans yi. Buñ ci eggee ba waxtu toog def bilan jotee, boo ñu invité fii dinañ def bilan bi. Mais fi ñu toll nii moom def bilan teel na trop.
Waaw sëñ bi, xam nga tout à l'heure bi ma la ko waxee da nga ni ma bari na, mais bi nga waxee ci mbay mi fa nga yem.
Moo non, xam nga.
Ba pare bëgg a wax.
Non, xam nga nag Pam Ngañ nag, mbay mi nag moo gën a moom lañ fekk, moo xam mooy moo gën a sus, te ci lañ ñu doon gën a natte, te ci lañ waroon a gën a essayé.
D'accord. Léegi dund gi, maanaam nga xam ne tey fii may wax ak yow nii, diwlin yokku na, suukar yokku na, jafe-jafe yi am na ci yokkute dund gi.
Loolu daal li ma la ci mën a leeral mooy état bi li mu ci war a def mi ngi koy def, ndax bi mu ñëwee dalal na ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu googu, muy waa commerce. Waxtaan na ak ñoom, waxtaan wi it jël nañ ci ay mesures, te jàkk naa ne fan yu néew liñ ca tukkee dinañ ko am, ndax président Bassirou Diomaye, boo dégloo discours am di nga xam ne benn priorité la am, mooy fexe ba wàññi njëgu dund Sénégalais yi. Loolu li ko gën a teree nelaw ci la bokk. Loolu nag pour nga mën koo def, il faut que di nga waxtaan ñu ko séq, ndax état mënut a seere fépp. Am na ci loo xamante ni ci secteur privé bi la nekk, boo ko bëggee def mënoo jékki-jékki weñ seen loxo. Moo tax bi mu ñëwee toog waxtaan na ak waa UNACOIS, waxtaan ak yeneen ñi ko seq, te muy continuer di waxtaan ak ñoom. Jàpp naa ne fan yu néew dinañ ci indi ay dogal yoo xamante ni Sénégalais yi dinañ gis ne liñ ci digg woon def nañ ko.
Alors dama dégg premier ministre ci Assemblée nationale, ci déclaration de politique générale bi, mu ne état bi day dem jëndi ceeb bi indi ko ndax mu gën a yomb ci askan wi. Loolu la wax de, juumuma yaakaar naa.
Waaw.
Noonu la ko waxee.
Déedéet, waxee ko noonu.
Ok, nan la ko waxee?
Xam nga premier ministre bi muy wax ci déclaration politique générale bi, li mu njëkk a wax mooy ñu fexe ba dooleel baykat yi, surtout ñi nga xamante ni produit local bi, ndax Sénégal nag bëri na ñoo xamante dañu yor seeni tool ceeb di bay, mais état bi ñàkk gum ci ñàkk jàpp moo tax li ñu war a produit dëgg-dëgg produit wuñ ko. Ñooñu bu ñu leen dooleelee, xëy na li ñuy importer dina wàññeeku, ndax bu ñu nee ba yaakaar nag li ñuy dunde fii ceeb ñu ko jëlee bitim réew, loolu déjà échec am na. Kon gëm naa ne li ñuy soxla ci ceeb lu ëpp bu ñu fexe ba di ko bàyyee fii, loolu la gën a jiital ci waxam ci. Bu demee nag ba nga xamante ne war nañoo importer, état dugal ci loxoom bu baax a baax a baax a baax.
Comment, naka?
Waaw, ni mu ciy dugalee loxoom rek mooy jàpp ci jàppale opérateurs yi ci nekk, mais état moom mënut a wàcc.
Non, dégguma loolu de sëñ bi, peut-être maa yow yaa déggul.
Waaw, man xëy na maa déggul.
Voilà.
Mais dégguma Dégguma premier ministre.
Kon yow yaa déggul.
Non, dégguma loolu, dégguma ko.
Léegi dama lay wax ni la premier ministre Ousmane Sonko, xam nga lu mu wax? Dañu état bi mooy dem jëndali boppam ceeb bi, ñëw indi ko, jaay ko.
Loolu dégguma ko, te mu lu ma dégg te mu ma jë commentaire.
D'accord, yaa ngi woon Assemblée nationale.
Waaw.
Te déggoo loolu nga xam ni.
Dégguma ko, loolu dégguma ko, yaa ma ko wax.